Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala majmaci shu'unihi wa xaqiqati kunhi sirrihi sayyidina wa mawlana Muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi dul xewi, juróomi baat yi dul sàppi, juróomi baat yi nga xam ne àdduna sax taxu koo jóg ca dëgg-dëgg, waaye àllaaxira rek moo ko tax a jóg. Aljana ko tax a jóg ji tekki ay jeex na. Yàlla nag tabaarakallaahu jox ñu ko gàtt nga ñi di ko joxante ëllëg ci aljana ca loosuma ya. Yàlla nañu ko Yàlla boole defal, defal ko mboolem jullit ñi, ñi jiitu ñeek ñi teew ak ñu mujj ñi. Comme nuyoo la bu ëmb jàmm, maa ngi ñaan Yàlla na ca Yàlla dëgg jàmmal suñu mbokk yi nekk ci seen prison yi, ba ñu mën a delluwaat ci seeni njaboot, mën a delluwaat ci ak liberté. Waaye Yàlla na ci Yàlla dëgg jàmmal suñu mbokk yi nekk ci hôpitaux yi ak wéradi yi jàpp leen te mën naa dal ku ne. Yàlla saafara leen, saafara ñu bismihi shaafi. Yàlla dëgg ca jàmmal borom kër yi daw dépense nu raw na xujaay yee dawee Safa ak Marwa. Mu metti lool, muy lu gàccu ci sa loos. Taw bu bari munta tax mu wàcc la, ab sedd mënta tax mu wàcc la, tàngoor munta tax mu wàcc la, awma munta tax mu wàcc la. Taxut dépense mosta dañ di métti, waaye mi ngi gën a méttee ci suñu réew mii di Sénégal, ndax ñi ngi koy wutal ñoo xaw a yaatu. Dépense bile ñi la Yàlla sant nga war koo wutal, bu doon ñoom rek xaw naa métti ci waxin. Bu du wutoon ak jaamu Yàlla, waaye ak jaamu Yàlla du métti ci jullit. Waaye dafa bëri ñu la Yàlla warlu gàccut la ko, da ñëw gàcc ko ci sa loos te mënoo ca tus. Ñu ko Yàlla gàcc ci sa loos mooy say doom, feek ba ñuy manee. Bu dee jigéen ña, feek ba ñuy amee jëkkër nga jébbal leen seen jëkkër ya. Bu dee góor, na fekk ñi mësoor, waaye buñ mësooree ci xel, na fekk ñi mën a mësoor ci métier. Waaye tamit sa soxna yi, yaa leen ko war a gàddul. Loo néew néew wërsëg, ñi xam-xam wërsëg, yaa leen war a jox dépense. Say waajur nag, bala nga leen a jox, na fekk ñi ñàkk, waaye bu ñu amee seen dépense waratul la, waaye aha kay nag wér na la. Soo ko defee Yàlla fay la. Waaye tey nag ñun Sénégal, sa jarbaat yaag, sa sët yaag, turandoor yaag, sa doomi xarit yaag, demeet kenn xamut na muy toll, ba da nga gis génn kër goo xam ne la fay yeewoo ëpp na 30 nit, te ñoom ñëpp seen loos wa ñi ngi ko teg ci loosu kenn. Dana am sax ñu fa yeewoo ñoo xam ne seen liggéey gën a dox liggéeyu borom kër ga, waaye du tax mukk ñi participer ci dépense ba dimbale ko. Te ñi nga gàddu ñëpp, ku ca man wan la gannaaw, yëkkati kàddu gu bon di ko teg ci sa der bi. Fu mu toogee, toogee fa grand yi, naan grand yi lii, grand yi lii. Te ñu ca bëri ñuy xas grand yi ñoo gaare grand yi. Bu jamono tollooy foofa nag dafa métti. Moo tax daal Da nga fi gis borom kër goo xam ne ma nga silmaxa, yore ay doom yoo xam ne ay ponkal lañ, xamuñ dara lu ñu liggéey lu xëy di ataaya rek, silmaxa ba moo leen yore. Xam nga ñooñu ñàkk nañ jom. Dema dema dem ba sa baay yore la xëy silmaxa, nga nekk ponkal yore jabar, sa jabar jooju buy dem dépense dem laaji sa baay dépense bi te ab silmaxa la. Xam nga ne ñàkk jom ak ñàkk tekki ak torox mënul laa paase. Xam ñoo xam ne seen papa yi, seen waajur yi, maanaam dañoo handicapé, ay handicap lañ, waaye terewut ñooy joxe dépense ya. Bu ñu xëyee seen jabar ya war a duggi, ñu dem laaji seen baay yi. Yaa woo ko defee tamit seen baay jooja yore leen, yore seeni doom, yore seeni jabar, te ñu ngeen ne noonu seen cër ya dara manqué wut ca ñoom doom yooya. Pa baay ya dem nañ, ñenn ñi jëlee seen baay ya dañoo demee ci guerre ba jëlee ci accident, ñi wàññi seeni tànk, ñi ñu wàññi seeni loxo, ñi ñu wàññi seeni baaraam, waaye terewul lu leen seen jabar ja laaj, ñu ne ko demal laaj ko sa paa bi. Xam nga ne ñàkk nañ jom de, amuñ dara lu ñuy liggéey lu xëy sangu ba set ci ndox mi, taxal courant wu paa bi, teg ataaya ji. Boo waxee ñu ne amuñu liggéey, liggéey dafay fekk fi nga toog mu lay wut liggéey ka yaa koy wuti, te liggéey du xeebu. Moo tax borom kër yu ci bari ku ca kër ku ca dee rek sa kër tas, ndax lang ca manoon xenu ko ca ña nga fay bàyyi genn wàllaati genn wàll ga pare wuñ ngir xenu ko. Tabaxal nga leen kër gi ñu dëkk ca, loolu doy na. Waaye yaa dee nekk ci sa biir bàmmeel terewut yaa leen loose, ci say appartement lañ dëkk, tabaarakallaahu sab gent lañ dëkkee, ah boole koog bien yi nga fi bàyyi woon sax moom la ñuy dundee, jéemuñ dara. Kon ne loolu musiba mu rëy rëy la. Kon daal ko xeboo daal ñaanal borom kër yi Yàlla yàggal leen fi de, xamuñ morom de, ku ci dee sa kër tas, rawatina ji jamono ku la mujj juddu maanaam gën laa yaafus, ku la mujj juddu gën laa bëgge, ku la mujj juddu loo so gën laa gore xadi, loo sonn sonn ci moom bis bu tekkee jabaram rek ak ay gorom, man ci gorom lu mënut ci baayam, man ci gorom bu jigéen lu mënut ci yaayam, man ci mbokki jabaram yi lu mënut ci ay mbokki boppam. Su ko defee nag topp jabar ja rek mu nekk tabaarakallaahu saytaaneem ci moom. Moo tax daal li Yàlla ne woon lenn ci seen soxna yi ak seeni doom yi fitna rek lañ waral leen. Loolu yal na Yàlla musal mu ci. Su ko defee kon nag yal na Yàlla musal mu ci barkeeb ayat yile ñi fas yéene firi di ñaareelu aaya ci suratu Maayida. Ma waxoon la ko démb ci hadaaya yi, gëlëma ca gën, naga ca tegu, xara ca tegu, baye ca mujj. Su ko defee Omar ibnu Xataab mu baax ma dafa daan encouragé nit ñi ne dee leen hadiyal kaaba gi, Yàlla kat fa inna laa yuhibbul hadiya, Yàlla ku bëgg hadaaya yi la, kon dee leen ko def. Ñi su ko defee kon nag ñu ne su fekkee yow mi def hadaaya yi kenn nga joxe buddu na muy gëlëm, wala nga joxe nag, wala nga joxe gàtt lu ci gën, ndax buy juróom-ñaar ni mën nañoo bokkaate benn gëlëm, juróom-ñaar ni mën nañoo bokkaate mennam xar. Ñu ne daal la ca gën daal mooy la gën a jàppandi ci yow rek, loolaay li gën, ndax bu gëlëm gënee taxamoo ko, waaye bu gënee tamit gën a tut ci yow. Kon yow xar nga xam, xar a gën ci yow. Bu xar gënee taxamoo ko, bëy nga xam, waaye kon bu xar gënee tamit gën a tut ci yow, la nga xam rek mooy li gën ci yow. Jaabir nee na xaj nañ ànd ak yonantu bi ñu loj gëléem, juróom-ñaar nit a ko bokk, ñi loj tamit xar, maanaam ñi loj maanaam nag, juróom-ñaar nit bokk ko. Te loolu xadis la bopp imaam Ahmad ak Muslim yëpp andi nañ ko. Mu ne maanaam Jaabir ne hajjajna ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fa naharna al ba'ira an sab'atin wal baqara an sab'atin. Imaam Ahmad ak imaam Muslim yëpp ñoo ko bokk solo. Boroom xam-xam yi ne duñu sartal ci bokkaate googa ca gëléem ga ak ca nag ya, maanaam an yakunu jami'an mimman yuriduna al qurbata ila llahi taala, bal law arada ba'duhum taqarruba Wa arada al baadu laxma jaasa xilaafan lil ahnaaf alladina yashtarituuna taqarruba ila llahi min jamii shurakaayi. Juróom-ñaar yay bokkaate gëléem ga ci hadaya yi wala ñuy bokkaate nag wa, du nekk sarta ñoom ñëpp jublu ca jaamu Yàlla. Bu ñenn ñene ñun dañ caa jublu jaamu Yàlla, ñenn ñene yàpp wuñ yóbbu suñ kër lañ bëgg, su boobaa dana nangu. Loolu la imaamu Malik gëm, imaamu Shafi loolu la gëm, imaam Ahmad loolu la gëm même. Waaye Xanafi yu na yi nag, Ahmad ibnu Hanbal moom, maanaam Xanafi yu na yi ñoom dañ ne daal déedéet, sarta ba mooy ñoom ñëpp dafay fekk ñu jublu ca jaamu Yàlla. Waaye bu ñuy bëgg yàpp, ñi bëgg jaamu Yàlla, déedéet. Bu ñuy bëggee tiyaaba, ñi bëgg tuyóobu, du mën a wér. Waaye li ëpp ca borom ngir yëpp ñu ne daal bu ñuy bëggee tiyaaba, ñi bëgg tuyóobu ba dana baax. Ñi bëgg tuyóobu daal nañ leen jox seen tuyóobu ñu yóbbu rek. Tuyóobu nag mooy téye yóbbu rek sa kër. Su ko defee nag kon hadaya yaa ngoog, ñu ne budunatu di gëléem wala muy nag, wala tajibul budunatu illa ida taafa li ziyarati junuban aw xaidan aw nufasaa aw jamaa ba'da alwuqufi bi arafata wa qabla alxalqi aw nazara budnatan aw jazuran. Wa man lam yajid budnatan fa alayhi an yashtariya sab'a shiyatin, sab'a shiyahin yëpp man na. Ñu ne budunatu daal di gëlëm walaw nag bala laa war dafa fekk nga wër wër ak ziyaara. Ba nga ñëwee di def umra, Yàlla dogal nga xamee janaba wala nga xamee reegal wala nga yore deretu gësin. Xam nga su boobaa doo mën a wër kaaba gi. Ñàkk a wër googa comme umra la woon, nga def Safa ak Marwa rek ba wëruloo kaaba gi. Kon booy joxe hadaya ji, gëléem ngay joxe wala nga joxe nag. Lii de la wax. Wala nga booleeg sa soxna ci xaj, ba ngay booloog moom fekk na taxaw nga Arafa waaye watoo goo, wala taxawa goo Arafa. Ku mu ci yile su boobaa da ngay joxe gëléem wala nga joxe nag. Wala yaa nisaroon ne man de sama hadaya yile maam nisar naa joxe nag, wala nga nisar a joxe gëléem, kon loolu dafay mujj war la. Su fekkee nag yaa ko nisaroon wala yii ma wax la, da ngaa ziyaara te defaguloo tawaaf, xamee reegal ba mënta ne, wala nga yore gësin ba mënta ne, ba wër ga daal mujj nañ ko annulé ngir fan yang fay xam, wala nga booloog sa soxna taxawa goo Arafa wala taxaw nga waaye watoo goo, gannaaw bi nga def tawaaful ifaada ak ya ca xaju, wala yaa ko nisaroon, kon taxamoo ko, remplacé ko juróom-ñaari xar wala juróom-ñaari bëy. Moo tax Ibnu Abbas ne genn góor moo ñëwal yonantu bi ne inna alayya budunatan wa ana musirun biha wala ajiduha fa ashtariyaha, fa amarahu an yabtaa sab'a shiyatin fa yasbahuhunna. Rawahu imam Ahmad wa Ibnu Majaha bi sanadin sahihin. Genn góor a ñëw na yonantu bi, man de damaa xajoon waaye yëg naa ne damaa waroon a joxe budna, gëlëm wala nag, waaye wër naa ko fu ne xaw ma ko, xam naa njëgg nag waaye jëmu jëlaa gisut. Yonantu bi ne ko demal nga jënd juróom-ñaari gàtt nga rendi ko. Kon loolu mooy xatte ba. Moo tax kon hadiyu dana séddaniku ci hadiyu goo xam ne dañ koo sopp ci borom, xam goo xam ne dafa war. Guñ sopp ga mooy ku xaj fekk nga xaj rek def ifraat. Fal hadiyul mustahab lil haaji al mufridi wal mu'tamiri al mufridi. Koo xam ne nga xaj rek, xaj goo xam ne dafa ne cundum, mooy li ñuy tuddee ifraat, wala nga umra rek, umra gu ne cundum, hadiyu warul la de, waaye sopp nañ boo ko defee Yàlla bindal la yool. Loolu mooy mazhabu Malik. Mazhabu Malik ku aj aj ak ifraat hadiyu warul la, waaye nag boo ne maa ko warlul sama bopp Yàlla bindal la yool. Waaye boo xajee xaj ak tamattu mbaa nga xaj aj ak xiraan, Dëkkuloo Makka, far force da nga war a joxe hadiyu. Boo ko xamee nga def ko, boo ko xamut nga xoor 3 fan njëkki fan yi Minan ya. Boo ñibbisee sa réew nga xoor 7 fan. Moom la Alquran ne tilka asratun kaamila. Hadiyu gi nga xam ne dafa war nag mooy ko xaj xaj ak tamatoo googu ma wax la, mbaa mu xaj xaj ak xiraan te dëkkul Makka, far force dafa war a joxe hadiyu. Su ko manee mu joxe ko, bu ko mënut mu xoor 3 fan ca jamono jim xarmale. Bu demee ba xewee ku ba ñib si réewam, xoor 7 fan. Waaye hadiyu gu war sax bokk na ci ku baxi lu war ci waajibaatil xaj nga caa baxi dara ca ya war ya. La ca war ya ca waroon nag jàngoon nga ko ca mursid, téeréem naar gànnaar yi, lu mel ni sànni jamra nga baxi, wala jamra ya mu xam yoo ca bax, wala xarmal ci miiqa yi nga bax. Xarmal nga mais xarmaloo ci miiqa yi, nga passé miiqa door a xarmal. Xarmal njëkk miiqa man na préparation lépp avant ngay ba xegg ca miiqa ba rek xarmal. Même man ngaa xarmal sa fekk xegg goo ca miiqa ba, waaye nag jéggi miiqa ba pare door a xarmal, ku ko def da nga joxe hadiyu. Naka noonu boole diggante guddi ak bëccëg ca taxawaayu Arafa ak nga baxi ko, wala nga baxi fanaan ca Musdalifa, wala fanaan ca Minan, wala nga baxi tawaaful widaa. Waaye du mazhab yëpp de, xam na ci mazahib yu mel ni mazhabu imaamu Malik, boo baxee tawaaful widaa du tax nga joxe hadiyu. Waaye xam na ci mazahib yi mazhab yoo xam ne boo ca baxee tawaaful widaa, imaam Ahmad, da ngay joxe hadiyu. Kon hadiyu def xaj ak tamattu wala xiraan te dëkkoo Màkka dana koy waral. Baxi benn waajibatu ci waajibaatul xaj yi dana koy waral. Waajibaat yooya nag mazahib ya dañ cay wuutee, la ca Malik jël ak la ca Saafi yu jël duñ nekk benn, la ci imaam Ahmad jël ak Abu Hanifa duñ nekk benn. Su ko defee kon nag danay waral tamit hadaya ku toggoo luñ tere ci xarmal. Xam nga ko xarmal tere nañ la nga laal gëtt, ko xarmal tere nañ la nga watu. Yooye boo ko defee da nga joxe hadiyu. Waaye tamit juróomeel ba, hadiyu dana war ci tooñaange go lu mel ni xurum ji, xurumu Màkka ji nga gaaral fa di rëbbu wala nga dagg garab. Yooye yëpp day waral maanaam hadiyu, ndax boo rëbbee rab wi nga rëbbu la ñuy seet wum tolloog nga joxe ko. Demeet boo daggee garab tamit, loolu boo delloo ci fiqhu sunna, loolu la wax Saydu Sabiq ca xaaju benneel ba ca safha 536, loolu la wax, da nga joxe hadiyu. Kon nag loolu kon leer na, hadaya yongo wala la hadiya wala xalaida nag. Xalaid mooy jamoo xalaadatin, mooy lu ñuy takk ci doq gëlëm ga. Dañ ko daan def, am na ñu daan takk aw dàll ci moom. Juri kër yi mandarga mañ leen di takkal wane ne lii luñ nisaral Yàlla la, loolu la ñuy tuddee xalaid yi. Ñu ne waaw, lu tax ñu jël ataf xalaid ci hadiyu? Lu waral te hadiyu mooy xalaid rek? Ñu ne at bi at fu mubaalaxa la, ataf ak ba mubaalaxaal rek la, ngir hittewoo maanaam ne hadaya moo gën a màgg, moo tax mu jël ca xam ca lum ca ci biir hadaya yooya moo gën a yaatu xalaid, moo tax mu jël xalaid xataf ko ca hadiyu, donte yóbbu xaale woon na lennam la. Mi ngi mel ni li Yàlla wax ci Alquran ne man kaana aduwwan lillahi wa malaikatihi wa rusulihi, ne wa Jibrila wa Mikaila. Ba nga ne malaikatihi kay, Jibril dugg na, Mikail dugg na, waaye loolu xatful xaas alal aam la, mooy ataf xaas ci xaam, ndax xaam ja matale woon na ko, waaye ñaar ñii niñ gën a màgg ci malaaka yaa tax ñu jël ko xataf leen ca gannaaw bañ leen tuddee ci malaayikatu ya. Waaye tamit xalaa it looloo tax màgg gi mu màgg di xatful xaas alal xaam, moo tax ñi xégal ko ci hadiya ya, waaye hadaaya ya moom dugaloon na ko ci wala hadiya. Kon bu ne wala xalaa da loolu rek la ca namu. Su ko defee dak Yàlla ne kon mbir yaa ngóog, waaye mu tofcale wala aminal baytal xaraama yabtaxuna fadlan min rabbihim wa ridwanan. Bu leen noflaayu ci dal ci kaw aw nit, bu leen leen tere aw nit ñu jublu Kaaba ak Yàlla ga, jubluwuñ ko ngir njënd ak njaay, jubluwuñ ko ngir yokk bénéfice, waaye dañ koo jublu ngir joxe seen ak xaj. Ah waay waay, ñooña waay, bu leen leen garlu, doonte tooñoon nañ leen tooñi daaw, bu leen ko fayoo tey ci ren. Laysa alaykum junaahun an tabtagu fadlan min rabbikum. Doonte sax dañ koo jublu woon ci xaj, waaye laxasal nañ ci ak commerce tamit, bu leen leen gaarlu. Kon nag laaj dana juddu: manil maqsuudu bi hadha al xitaab? Kuñ jublu ci xitaab gile? Ñaareel bi laaj dana juddu: wa halil ayatu mansuuxatun aw muxkama? Aaya ji moom dañ koo folli wala folli wuñ ko? Boo demee ca tafsiru Faxru Raasi, mu ne borom xam-xam ya xuutee nañ ci follig aaya jeg ñàkk koo folli ga. Laa tuxillu sha'airallaahi wala shahral xaraama, muy aaya juy tekki xaraama la xeex ci weeri Yàlla xormaal, te Yàlla waxoon ne waqtuluhum xaytu wajadtumuhum. Xanaa kon aaya ji fa folli jële. Yàlla tamit fii bam ne wala aminal baytal xaraama, bu leen dogaale ñi jublu Kaaba ak Yàlla ga ngir xaj, donte dañoo boole xaj ak commerce. Mu waxaat feneen ne falaa yaqrabul masjidal xaraama ba'da aamihim haza. Ibnu Kasir, boo demee moom lii mooy wax Ibnu Kasir, a folli ga. Waaye tamit Ibnu Abbas loolu la gëm, Mujahid loolu la gëm, Xasan loolu la gëm, Qataadatu loolu la gëm. Shaabi yu moom dafa ne folli wuñ aaya jile, ndax Suratul Maayida daal xamul dara luñ ci fel lu dul ji aaya rek lañ ci fel, lu la Shaabi yu gëm. Axaruna min al mufassirina yi ñoom wax ne aaya gi duhul luñ folli, ñaari yoon la. Yoon wu njëkk wi, digal nañ ñu bu ñu sooyal kuy jublu Kaaba ak Yàlla gi ki jullit ñi, buñ ko xeñ yoolam ba ak lum ci jublu, ne laa tuxiloo sha'airallaahi. Ñaareel ba, Abul Muslim al Asfahani yu mu ne liñ namm mooy xéeféer, waaye duhut jullit ña. Ci falaa yaqrabul masjidal haraama ba'da aamihim haazaa, xéeféer yi la waaye duhut jullit ña. Kon nag amaanun fi zaman wal makaan. Yàlla ne bu ngeen xewee ko man ngeen rëbbu, mais amari ibaaxa la. Wa ida xalaltum fastaadu. Bu ngeen xewee ko rek ci xaj, dagan na ngeen rëbbu, ndax Ibrahima ne woon rabbi ij'al haza baladan aminan. Su ko defee halaltum fastaadu. Yàlla ne uxilla lakum saydul bahri wa taamuhu mataan lakum wa lis sayaarati wa xurima alaykum saydul barri maa dumtum xuruman. Maida 86. Kon yile yëpp mi ngi koy wax. Gannaaw leeral lii le yëpp nag, tooñ laa lay bëgg a wax. Tooñ kenn du ko fayoo tooñ. Tooñ dañ koy fayoo jéggal, dañ koy fayee jéggal. Waaye azulmu laa yuqaabalu bi zulmi. Yéen dañ leen a tooñoon, bu leen ko fayee tooñ. Waaye jamono ji nag, ku la tooñ nga fayoo tooñ ba tooññar bi ko, daganut de. Wala yajrimannakum sana'aanu qawmin an saddukum anil masjidil harami an ta'tadu. Kon nag loolu jar naa baxi xel de. Waaye ku ne ku ma wéq ma wéq la, yaag mbaam yee xem. Ku ma joxoñ ma luqër bi la, yaag mbaam yee xem de. Loolu baaxul. Yàlla bëggul kuy fayoo tooñ ci tooñ, waaye dafa bëgg kuy fayee tooñ ci jéggal. Waa ji di Surayhu tooñoon na leen, màng seen gàtt yëpp, daw ak moom jëm Yamaama. Ca déwén sa sulhu Hudaybiya, mu jël gàtt ya jëm ne ma ngay dem di Kaaba ga, bu leen ko gaarlu, waaye waaye na ngeen ko fayee njéggal ko rek. Kon nag ay Alquran dang goog. Waaye gis nga ñaari aaya ngi nii ci Alquran, aaya la yooy gaw nañ léppi diine. Jumlataani kaadata an tuxsiya diina kullahu. Ñaari jumlaa ngi nii ci Alquran yoo xam ne daal bu dara wàccutoon ci diine lu dul ñoom ñaar doy na sëkk. Mooy wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwaani.
Ñaari jumla lañ de, boole nañ mboole mi xiwi jile diine. Ndax boo xoolee Yàlla ne wa taawanu alal birri wa taqwa, ñaar la wax, andi na biru andi taqwa. Biru nag du dara lu dul góorgóorlu ba fexe mane ak sa morom. Lislaam santut la nga man sa morom, mais dafa laa sant nga maneek sa morom. Man sa morom, maneek sa morom a ko gën. Moo tax góorgóorlu ba man say bokk, góorgóorlu ba maneek say bokk a ko gën. Ndax nit ki mën naa góorgóorlu ba gën ay bokkam, mais mënta góorgóorlu ba génn ay bokkam. Koo mënta génn nag, mu ngay fexe ba maneek moom. Waaye ba mu ne wat taqwa, mooy nga góorgóorlu ba maneek sa borom. Ñaar yi moo la fi andi. Li tax Yàlla andi nit ci penc mi ñaari yëf rekk la, mooy góorgóorlu ba maneek moromam, waaye góorgóorlu ba maneek boromam. Mënoo maneek sa borom te amuloo yóbbalab taqwa. Wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa. Mënoo manee ak sa morom te amuloo yóbbalab birru. Laysal birru an tuwallu wujuhakum qibalal mashriqi wal maghribi walakinal birra man amana billahi wal yawmil axiri. Ba ca laayaat yaa yam ca wax yu bëree bëri la. Kon Yàlla nag sant ñu ñaar, dimbalante leen, fexe ba manee ci seen biir, dimbalante leen, fexe ba maneek seen borom. Moo tax mu ne wa taawanu alal birri wa taqwa, ñaar yooyu, biru ba yóbbu sa moromam nit, taqwa ba yóbbu ci sa borom. Ñaar yi kay kon takk na diine. Kon bu ñu xoolee tabaarakallaahu, loolu rek la ñuy fekk laay ji wax. Ku maneek sa morom, maneek sa borom, am nga texe àdduna ak àllaaxira lépp. Moo tax Yàlla ne laysal birru an tuwallu wujuhakum qibalal mashriqi wal maghribi walakinnal birra man amana billahi wal yawmil axiri wal malaikati wal kitaabi wan nabiina wa aatal maala ala xubbihi dhawil qurba wal yataama wal masakina wabna sabili wassaa'ilina wa fi riqaabi wa aqaama salaata wa aata zakata, lu mu ca teg, wal muufuuna bi ahdihim ida ahadu wassaabirina fi lbasaai waddarraai wa xiina albasi ulaika sadaqu ulaika muttaquuna, ulaika almuttaquuna. Mu jeex. Sunna ñëw, ñu jëlee ci Nawaas ibnu Samaan, mu ne maa laaj yonantu bi luy baax, lan mooy biru ak ismu. Yonantu bi ne al birru xusnul xuluqi wal ismu maa xaaka fi sadrika wa karihta an yatlaa annaas, an yatlaa annaas alayhi, wala an yatlaa alayhi nnaasu. Mu ne maa laaj yonantu bi luy bàkkaar ak lan mooy mbaax. Mu ne ma baax daal mooy li sa xel mi dal, la nga nekk daal, ragaluloo ku la ca fekk, ragaluloo ku la xoo ci mbooloo fay la ko, ragaluloo ku la xoo ku ko nettali sa gannaaw. Lan mooy mbon? Mooy loo xam ne sa xel du dal mukk. Saa yoo koy def yaa ngi gestu ndax kenn du la fa fekk, yaa ngi koy wax ndax kenn déggul la. Loo ragal ku la ca bett, ragal ku la ko fay, ragal ku ko nettali sa gannaaw, loolu rek mooy mbon. Kon kenn ku ne mën nga koo firil sa bopp. Su ko defee kon nag yonentoo ngoog noonu la ko jàngalee. Jëlee nañ ca Waabisatu bnu Ma'bad, mu ne man de dikkal naa yonentu bi. Ba ma ñëwee mu ne ma jita tasalu anil birri wal ismi? Qultu naam. Yow yaa ñëw di laaj mbaax ak bon. Mbonay biji bàkkaar, mbaaxay biji yool. Ma ne ko waaw waaw. Mu ne wa kaana qad jaa li ajli zalika. Mu ne ko wa kaana qad jaa li ajli zalika fa axbarahu bima fi nafsihi wa ajaabahu fa qaala istafti qalbaka. Boo bëggee laaj mbaax, laaj ko sa xol bi. Al birru matma annat ilayhi nafsu watma anna ilayhi al qalbu wal ismu ma xaaka fi nafsi wa taraddada fi sadri.
Yonent bi ne ko mbaax daal laaj ko sa xol. Lépp loo xam ne ba nga koy def sa conscience nangu na ko ngir ak dal. Wallahi loolooy mbaax. Lépp loo xam ne boo ko defee sa conscience du ko nangu ngir ak mbon ak daladi, loola mooy mbon. Kon mbaax a ngoog, kenn ku ci nekk mën nga koo firil sa bopp, kenn ku ci nekk mën nga koo tekkil sa bopp. Mbaax nag mooy liy heggale nit ki aljana, mbon mooy liy yóbbu nit ki yóbbu ko safara. Moo tax yonent bi ne iyaakum wa alaykum, kon alaykum bi sidqi, fa inna sidqa yahdi ilal birri wa innal birra yahdi ilal janna. Mu ne na ngeen taqoom dëggu. Dëggu du dañ di xëcc nit ki di ko bamax ba yóbbu ko ci mbaax. Mbaax du dañ di xëcc nit ki di ko bamax ba yóbbu ko aljana. Waaye nag iyaakum wal kadiba, fa innal kadiba yahdi ilal fujur wa innal fujura yahdi ilal janna, ila naar. Nabi ne mooy tandiku leen fen. Fen moom boo ci xasee capable, capable nga ci def bàkkaar yëpp. Nit ki daal bu capable ci fen, capable na ci jëw, capable na ci naan sàngara, capable na ci sàcc, capable na ci njaalo, capable na ci lekk xalali jàmbur. Mu ne mooy tandiku leen ko, su ko defee du dañ di leen diri, di leen bamax ba yóbbu leen ci kàccoor. Kàccoor nag ismu jaamix la, du dañ di la diri, di la bamax ba yóbbu la safara. Kon nag lu waay jëndee mbaax rek jar na ko. Même mbaax buñ la ko doon jaay, buñ la ko doon jaayee ñàkk fayda sax jëndal. Ñàkk fayda daal benn prix rek la ko mën a jënd, bu la ko dara jaral lu dul mbaax. Waaye xataa juboo sax bu la ko ñàkk fayda naree jural ba ko. Jàmm sax bu la ko ñàkk fayda naree jural baxi ko, bu ko jënd. Waaye mbaax ku la ko jaayee ñàkk fayda jëndal, pertu. Waaye lu dul mbaax jërul jaayee ñàkk fayda. Kon nag mbaax a ngoog ak li ci xaju. Mbaax nag ismu jaami la, dafa bëri ay cël. Waaye la ci ëpp doole ci mbaax mooy dimbale. Boo amee mbokk wala xarit wala xameel, bu tooñee dimbale ko, buñ ko tooñee dimbale ko. Saxaaba yi ba yonentu bi ne unsur axaaka zaliman aw mazluman, dimbaleel sa mbokk bu tooñee ak buñ ko tooñee. Saxaaba yi ne ko moom de buñ ko tooñee nuñ koy dimbalee xam nañ ko, waaye moom bu tooñee nag nuñ koy dimbalee? Yonentu bi ne ko mooy nga tere ko tooñ ya. Wa tuxjizuhu aw tamnauhu min azulmi fa inna zalika nusra. Mu ne taxaw gi ngay taxaw ne ko saa waay nañ gisee mu ñëw, nga ne ko neexut ba neexut na, mais nekkoo ci dëgg. Li ngay wax ni tegoo ko fenn, sa fit wi ngay dëgëral teguwut ci yoon. Yaa tooñ waa ji, jéggalul ko te xam ne nekkoo ci dëgg, waaye dimbale nga ko. Waaye nag suñu penc mi li ko yàq, fekk ku nekkul ci dëgg nga taxaw naan ko, wan ko sa doole, wan ko sa domba tànk, wan ko sa diisaayu loxo, wan ko ne ko duhoo moromam. Te kat liñ koy wanee moromam, duhoo moromam yépp yaa ko tooñ. Xam nga ne loolu musiba la, loolu yàq penc mi. Su ko defee gaa yi ñëw rek di la jay, di naxal géej gi pour jën mën a xam ñi dund rek. Ñee dem fee tamit di naxal géej gi pour jën xam ñi mën a dund. Looloo yàq réew mi. Waaye su fekkoon ne ñi tooñ ñëpp dañ leen a dimbale woon ne neexut ba neexut, mais yéen a tooñ, femmu leen, seetaan leen, tooñ jeex fi. Ñañ tooñ ñëpp ñu dimbale leen bañ jot seen tooñ ya, li ko noon tooñ jeex. Waaye dañuy fekk ku ñu tooñ di ko gën a néewal doole rek. Ñaataa fi am seen suuf, ñàkk doole tax ñi ñàkk ko. Nit ñëw am doole, am sañ-sañ, ñëw tracé sa suufi maam yi, mënoo ca tus. Ñaataa fi ami kër xëy ñàkk ko ngir néew doole. Ñaataa fi am seen jabar carrément xëy ñàkk sa jabar ji ngir néew doole. Ñaataa fi ami seeni place, yor sa oto, yor sa lépp, xëy ñàkk ko. Waxuma loolu sax, mais da nga gis sax koo amee njabootam, jur ko carrément, xëy ñàkk njabootam, te dañ ko cee tooñ ci njabootam. Waaye waxuma sax sa bopp sax mën ngaa xëy ñàkk ko. Dañ laa tooñ a tooñ a tooñ ba xëy dugal la ci gutab saako, mënatu koo génnati. Kon ñàkkaloo nañ la li nga xam, ñàkkaloo nañ la li nga xam, ñàkkaloo nañ la sa sañ-sañ ak sa man-man. Te lépp Tooñ rek moo ko yóbboo noonu. Tooñ lu bon la, lu xaraam la, lu ñaaw la, lu lislaam bañ la. Yonentu bi nee na moytandiku leen tooñ, fa inna zulma zulumaatun yawmal qiyaama. Tooñ daal ay lëndëm lëndëm lay bijjal boromam ëllëg ci biir bàmmeel. Yéen wujj yi, bàyyi leen tooñante di liggéey seen doomi wujj yi. Yéen doomi bàyyi, bàyyi leen tooñante di soxore seen doomi bàyyi. Yéen mbokk yi, bàyyi leen tooñante di tooñ seen mbokk yi. Yéen ñi Yàlla jox ndomba tànk, bàyyi leen dëgg ci seen ndomba tànk yi tooñ nit ñi. Yéen ñi Yàlla jox sant, nga naan suñ sant wu rëy la, sant wooyof ba dafa am. Santay lan? Ku dee kenn dafa lay laaj noo sant, dafa am ci biir bàmmeel. Question yi ñuy laaj, noo sant nga ne ña sàmm fa fii la yem, noo sant nga ne Siise fii la yem. Su ko defee bàyyi leen sukkandiku ci yenn sant yi di tooñ, bàyyi leen jël xam-xam de ko ngànnaay di ca tooñ. Yooyu yëpp lu xaraam la, ku ko def Yàlla fuddu sa ndigg ci àdduna, fuddu sa ndigg ci bàmmeel, fuddu sa ndigg ci àllaaxira. Wallahi ñi néew doole tey jii jamono tooñ nañ leen, ñi jooye jooy ba deseetuñ ronkañ. Ñi am doole jël seen cere ji rek di ko siimee ronkañu baadalo yi néew doole. Su ko defee nag loolu lépp lu jara daw la, nañ ko daw. Yàlla na Yàlla yërëm Ali ibn Abi Talib. Mbokka ma Aqiil da koo ñëwoon di sàkku pour mu jox ko xalal, bëgg na ko may may gu rëy, ndax ne ko yaay sama mbokk te yow lañ fal. Li wolof yi wax, wax ju yàqu la, ku fal say mbokk falu xaale, maa ngi yow su ñoo bokk. Aqiil ak Ali ibnu Abi Talib mu ne ko fal ma ci li la Yàlla fal te yaa jiite jullit ñi. Mu dëxal ko ne ko na ko ñëwal bu ngoonee. Mu bàyyi ba ngoon jot mu ñëw ca waxtu wa. Waxtu woowu mu ñëw nag fekk na fa benn gumba. Aliyu jël benn xalu safara ci safara si, mu ne ko tàllalal sa loxo yow Aqiil mii sama mbokk, sama doomu baay. Mu tàllal ko ci, mu jël xalal ja teg ko ca. Mu ne ko mudda yadaka wa xuzil maala yaa Aqiilu. Ba mu tàllalee loxoom rek ngir bëgg mu teg ca xalal ja rek, mu teg ca safara wa, mu daanu xëm. Ba mu xiqee nag mu ne ko naka sa mbir ak safara si àdduna wi? Mu ne ko wallaay safara wi de lakk gi ma lakk damaa xëm a xëm ba xaw moon fu ma nekk. Mu ne ko luy sa xelaat bu yowmal qiyaamee nga ñëw malaaka yi jéng la war laa lakk ci safara wa àllaaxira wi, te xanaa xamoo ne ferñeent bu rëccewu woon ca safara wa àllaaxira wa ñëw fii ci àdduna, géej yëpp, piscine yëpp, ndox yëpp, teen yëpp munuñ koo fay. Li may laaj su ma la ko joxee safara la may jural, safara la lay jural. Jox nañ ma maa jiite jullit ñi, sama mbokk nga, sama doomi baay nga rek tax ma jël xale jullit ñi di la ko jox nga di ko lekk, fu ma koy teg? Xaqil ne ko wax nga dëgg. Ay waay lii de suñu njiit yëpp war nañ koo dégg, xam ne loo joxe ëllëg dañ la laaj foo ko jëlee, dañ la laaj foo ko dugal. Bu ëllëgee Yàlla réglé ko ak yow 15 par 15 ba mu jeex takk. Waaye ji jamono ku falu sa mbokk yëpp falu xaale ci sa fal gi, boo follee ko ñëpp follee ko. Su ko defee nag tabaarakallaahu lu jara baxi xel la Ali ibn Abi Talib jàngal ko doomu baayam di Aqiil. Lii mooy yarab lislaam ci dimbalante gu tegu ci mbaax, ci dimbalante gu tegu ci ragal Yàlla. Yàlla kat bu ñuy wax ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi, lum ca teg ta'muruna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkar. Ta'muruna bil ma'ruf nag liñ la jox te moomoo ko nga xamal ñi la koy laaj te xeeyooñ ko ne mu ko jox. Waaw, moom daal li sëñ Fàllu mu baax ma dafa daan wax ne ànd boo gis ñaara ko yàq. Ñu ne ko Mbàkke lu ko yàq? Mu ne laaj lu mënta ne ak gàntu lu mën a ne. Foo toll yaa ngi laaj lu mënta ne. Yow mi ñu jiital yaa ngi gàntu ci lu mën a ne. Ànd goo gis mu yàqu ñaare yi ko ñoo ko yàq.
Wax jooju moom dafa bokk ci jawaamiul kalim yi. Wax la joo xam ne boole na lépp. Su ko defee dañoo bëgg nga dimbale sa mbokk su boo ko tenee, te dimbal nga, nga teg ko ci cadre mbaax, mais bu ko teg ci cadre buy bijji bàkkaar. Bokk na ci dimbale sa mbokk, xaajo ñëw gane si ko, mënu ca tus, nga dimbale ko ba xaajo ja faju. Ndaw ndaw yool bu rëy. Tàbbal mbégte ci xolab jullit, mbooleem xeeti topp Yàlla yi moo ci ëpp doole. Tàbbal naqar ak coono ci xolab jullit, mbooleem xeeti mooy Yàlla yi moo ci ëpp doole. Moo tax saxaaba yi dañ daan kursu ci tàbbal mbégte ci xolab jullit. Na fekk la ngay tàbbalee mbégte ma nga moom ko, mu nekk xàq joo xam ne sa poos nga làmb wala sa temps nga jël nga jox ko ko, te lépp ba nga koy dox mu tegu ci dëgg. Waaye nag su fekkee li nga tàbbalee mbégte ci xolu jullit bi, da nga koo noccee ci aw naqar la wu tàbbi xat ci xolab ka ko moomoon, kee ngay bëgg mais kee ngay jooy. Loo jëlee ci kële yo faye ko kële dem safara. Kon loolu taxul ñuy wax, waaye lañ cay wax danga cay xool. Aïchatu moo wax ne yonantu bi nee na: man adxala ala ahli baytin min al muslimina sururan lam yardallahu lahu thawaban duna al janna. Tabaraani yu. Yonantu bi nee na ku tàbbal mbégte ci xolab jullit, tàbbalee ko nañ ko war a tàbbalee, hee, bu yowmal qiyaamee Yàlla du gërëm payoor ci yow lu dul dugal la aljanna rek. Kon nag nañuy kursu ci jéem a def njekk jëmee ko ci suñ moromam jullit ba ci suñ moromam nit. Moo tax kon bokk na ci payoor yi gën a màgg tàbbal mbégte ci xolab jullit. Fay la goo xam ne dañ koy fayee ci xeetu jëf ji rek. Bu ëllëgee Yàlla day tàbbal mbégte ci sa xol bi rek, doo xam benn jafe-jafe, nga dem aljana. Fay gu nekk rek la nga ko leblee lañ la koy fayee. Su fekkee yow ba nga tàbbalee mbégte ci xolab jullit bi le, yaa ngi ko tàbbalee ci xiif, fa xiif, nga dimbale ko ba mu lekk, teqale ko xiif, boo liggéey Yàlla jox la ci ñami aljana ya, dootoo xiifati. Su fekkee dafa rafle, nga wodd ko, boo ëllëgee Yàlla wodd la ci yére aljana ya. Su fekkee suturaam moo naroon a xawee ko, nga suturaal ko, bu ëllëgee Yàlla suturaal la. Man satara musliman satarahullah. Demeet su fekkee dafa xamee bor, nga fayal ko ko, bu ëllëgee xaq yi nga xamel nit ñi Yàlla fayal la ko. Bu fekkee dafa feebar, nga dimbale ko ba mu faju, bu ëllëgee ragg-ragg yi nekk ci yow yëpp Yàlla fajal la ko, mu jeex. Moom daal fay ga min jinsil amal, algisaaw min jinsil amal. Moo tax nettalikat bi dafay nettali, borom xam-xam bi mi ngi nettali ne wa kaana bayni wa bayna al mustasfa. Fekk na booba dafa am benn xisa mooy junji. Mu ne man daal kaana lii ahadul ixwaan alladina yaisuna fi Faransa annahu alima anna uxtan muslimatan jaat min baladiha al arabi ila Faransa li taaluji min maradi suratan wa huwa maradul musaab fihi mafqudun wal muafa minhu mawlud. Mu ne dama amoon menn mbokk mu daan dund ca France. Mu xam menn mbokk moo xam ne jullit la mu jigéen, mu ñëwal ko ca réewi arabam ya, maanaam ca France, baxee ko ca réewi arab yi, ñëw fekk ko France di faju feebaru cancer. Sama diggante ak hôpital bi mat na 800 kilomètre. Ma jël oto, sama oto, jël sama mbokkam jabar ak samay doom ak mbokk mi la yëpp, man leen nañ dem journée bi yëpp ñu dimbale ko pour mu dem faju ji. Suñu yéene ju baax jooju ak ju rafet ji ak suñ temps bi ñu jël def ko ci, ci la Yàlla dëgg faj ko. Ci même loolu rek, loolu dal ko moom mbokk moom a xam ne dañ ma ko indi rek, man tamit sama mbokk yi xam ko ci loolu dal. Ba mu ko dalee tamit ñu taxawu ko ca saasa, moom tamit mu wér. Ndeketoo lañ leble woon fële lañu Yàlla fay fii. Kon nag hal jasaawul ihsaani illa al ihsaan. Wallahi payoola rafet rafet rek mooy fayam.
Waaye tamit lu bon, lu bon mooy fayam. Kon nag ayaat yaa ngi noonu, tabaarakallaahu. Abu Hanifa dal na ko, dafa doon def li'tikaaf ci jàkka ji. Mu toog rek gis fa benn waay bu ñëw ci waxtu wu dul julli ca jàkka ja, ci waxtu wu dul waxtu wu julli, jaaxle rek xenu bopp ba. Mu ne ko: "Mbokk, nañ waxtaan, lu la dal?" Mu ne ko: "Man de damaa xamel nit bor, ma daw làqutu ci jàkka ji waxtu woo xam ne kenn du ko foog ci man. Te pourtant nag xam naa sax ku ma xamel, koo xamee ne nii su ma fayoon danaa mën a fay waaja." Abu Hanifa ne ko: "Damay lixtikaaf, bàyyil ma génn dem fayeekul ña waajooja, waxtaanal tamit kii nga xameel." Mu ne ko: "Mbokk mi, yow Abu Hanifa, lixtikaaf génn fa koy yàq." Mu ne ko: "Li ma fi tax a dugg kat, ba nga dugg safara rek la pour yool. Te xam naa ne dox ak nit ki ci ay xaajoom, faju na ak fajuhut, moo ëpp yool toog fii ci jàkka ji di lixtikaaf." Abu Hanifa dem ba ca waa ji nga xam ne waa ji moom la yoreel, ne ko: "Xam nga diw?" Mu ne: "Waaw." Mu ne ko: "Moom de dafa ne danga ko xameloon nangam ci bor sàngam." Mu ne ko: "Wax na dëgg, dama ko fàtte woon, waaye am, joxal ma ko te nga baxalul ma ko àq." Mu dem jox ko ko. Mu jël tànkam dem ba ca waajam ameel, mu yëkkati loola fay ko ko. Ñaari xaajo yépp faju, lixtikaafam gam doon def yàqu, mu sosaat ko. Te xam ne toog ca jàkka ja di wax allahuma yu dul jeex, génn jàkka ji dem doxal nit ki soxlaam mu faju wala mu ñàkk faju, moo ko ëpp payoor fuuf mu dagg loola ngir dem defi lii. Kon nag man kaana fi xaajati axiihi wala kaana allahu lahu fi xaajatihi. Allahu fi awni al abdi maa kaana al abdu fi awni axiihi. Yàlla du dañ di nekk ndimbal, di nekk ci dimbaleel jaam bi, fekk jaam baa ngi xamee yéene dimbalee moromam. Ku nekk ci xaajooy sa moromam nit, Yàlla nekk ci say xaajo. Te xam nga Yàlla na xajut ci benn xaajo. Xaajo bu Yàlla nekk mu faju. Kon nag nañ dimbale suñ moromi nit ñi ci seen xaajo yi. Bul xeebal kenn xaajoom. Koo xeebal xaajoom, ray ko ko. Am na koo xam ne xaajoom lu mu def ci biiram la, boo ko xeebalee ray ko, ndax xiif bi ray ko. Am na koo xam ne aajoom mooy yëre yim sol, boo ko ko xeñee ray ko. Am na koo xam ne aajoom dañ koo bëgg a yóbbu police ci noteel, soo ko ca doxlewut ba mu dugg ci kaso ba nga ray ko. Am na koo xam ne aajoom dañ ko bëgg a génnee këram, moo xam dafa faa luye, moo xam dañ koo luye ca kër ga, moo xam moo ko moom, boo ko ko xeebalee ray ko. Am na koo xam ne aajoom suturaam moo nar a xawee ko, boo ko ko xeebalee ray ko. Kon koo xeebal aajoom ray nga ko. Loo ca man ci taxawu ko, def ko te Yàlla tax, Yàlla fay la su ëllëgee. Yàlla na Yàlla defal ñu tawfiq ak taysir. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
بالذكر المحكم ما أحلى ما
Alhamdulillah.
Ginnaaw bi nga seetaanee vidéo ba pare, fekkee abonné ko, na nga abonné te bës tous cloche bi, ndax bu ñu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.